Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel saa su ne. Di wax nag ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag maa ngi waat biir Géejawaay seet si Maguette Seck alias Boy Niang numéro 1 bu nekk école de lutte Balla Gaye. Mu ngi jëm ci combat, jëm ci wàccaay, waaye lu jiitu loolu nag, ku ne xam na ni Géejawaay ay rakam ñu ngi fi, macha Allah, jëm ci ay combat yu am solo. Lépp tamit dinañ ci waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi. Maguette, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la si.
Waaw, maa lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu axlu làmb, di bëggee ñëpp, di wax ni ku si nekk rek maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ni yow dalal ak jàmm. Waaw, noonu demee. Yaa ngi ñu fekk fii sama place copain, sama xarit Ngala. Waaw, nga xamante ni xam nga boo bëggee moto bu baax bu mucc ayib, boo xamante ni dafa am garantie rek, ñëw fi. Waaw, Babacar moo fi nekk. Waaw, Babacar moo fi nekk. Waaw, ak copain Ngala la. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jubóole, Yàlla ubbi wërsëg yi, parce que tamit xam nga ànd dafa metti daal. Ànd moom, xam nga boo leen àndee, ku nekk na comprendre moroomam, bu ko defee suñ borom def ci xéewal quoi. Te Babacar nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla na jubóog, Yàlla na leen Yàlla jubóole, saytaane daw leen quoi, Yàlla na leen cat seexlu. Voilà, noonu la demee, waaw.
Am na solo, mais li ma lay njëkk a laaj, turu Boy Niang bi, kan moo la ko tuddee ak fan la jógee?
Non, turu Boy Niang, Père Balla moom ko tuddee. Waaw. Boy Niang bu gaañu, Boy Niang bi gaañu lañ ma tudde, waaw.
La moo tax mu tuddee la ko? Dafa nduroo, da ngeen nduroo ay bëri wala da ngeen nduroo?
Waaw, damay bëre ba am ku ko ñëw ci moom ne ko kii dafa nduroog Boy Niang. Waaw, loolu moom moo tax mu tuddee ma ko. Waaw, boobu xaw écurie Balla Gaye ay mbër yu bëri, lees am na fa. Double Less am na fa, Balla Gaye am na fa, Tyson am na fa. Waaw, moom pourquoi man Boy Niang mu tuddee ma Boy Niang, dama nduroog moom style. Waaw, noonu la demee.
Mais Boy Niang 2 bu école bu écurie Boy Niang, yaa ngi moom am ngeen relation wala si turu beeg yooyu?
Non, Boy Niang amuñu relation, mais maa ngi koy ñaanal jàmm quoi, parce que champion la, mbër la boo xamante ni xam nga tey jii li mu def ko sañoon def ko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may tawféex rek, musal ko ci cat ak musiba, gàtt fan ak deegu ñaaw. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, parce que tamit koo xamante ni fierté la ci làmb Sénégal, nit la koo xamante ni tamit jàmbaar la ci làmb Sénégal, parce que tamit xam nga ñëw na bi wane boppam jotee mu wane boppam ba bokk ci làmb. Loolu ku doonul jàmbaar doo ko def quoi. Waaw, mbër moom ku doon jàmbaar rek moo koy def. Waaw, di ko encourager ci ko làmb ji mu jóge, di ko wan ni ko làmb noonu la, moom xale la, am na yeneen tàkkusaan yu des ci kanamam. Waaw, na góorgóor rek, dina baax incha Allah.
Maguette Seck def na ñaata combat?
Man bëri naa 28 combats. Waaw, 7 défaites, benn match nul, 20 victoire. 20 victoire, waaw.
Tey nombre de combats yi nga am, lan mooy sa problème ba sa làmb xaw a yéex?
Waaw, mooy ñi ma war a bëreel ñoo bëreewut ak man rek. Comme par exemple gis nga ni ma def nii, su ma ko deful woon du ma bëre ren. Su ma wàccul woon jël ay xale yi wàcc, du ma bëre ak ñoom. C'est que làmb léegi bi ci mbër yi duggee di xool ku ko neex mu bëree ak moom la làmb yàqu. Bu njëkk, waaw, bu njëkk ba da nga naa xool làmb yi neex ñu tëgg ko, xool làmb yi nga xam ñaar ñi soo leen boolee, comme man ak Mañing Kayre nii, combat la boo xamante ni après ngay xam. Waaw, après ngay xam làmb ji mooy làmb ji dàq ci ak ci ren ci lay bokk. Barke Alxuraan.
Loolu dinaa ci ñëw, muy sa diggante ak Mbagnick, mais da nga jóge ci benn xale bu saf sap wexaat muy Wës Jàmbaar. Tey bi nga ko jëlee, ñëpp dañ ne woon waroo ko woon jël, mais gis nañ ni nga bëreeg moom ak ni nga ko tëniree.
Waaw, mais làmb noonu la. Man ci làmb boog, pour te dire, temps bi du ma xaar. Man su ma toogee xool sam papa Sall bu xoolee rek ni ma kii war ngeen a mën a bëre, làmb amul xaar, amul kii, damay jël bëre ak yow. Waaw, dama am koo xamante ni xam nga day sonn ci man, bëgg ma, muy papa Sall. Waaw, nekk nit koo xamante ak xaritam bi nekk Colobane. Waaw, nekk nit koo xamante ni xam nga.
Saliou Ndir Paka Lambaay.
Ndir Paka Lambaay, kooku kenn la si man. Kooku du man rek lay jàppale, day jàppale yeneen mbër, mais man kenn la si man quoi. Parce que tamit nit la koo xamante ni xam nga mooy loolu. Kooku bugguma di wax ci moom quoi. Su may wax ci moom rek, xam nga man sama xol day tooy quoi, parce que man fi mu toll si man la. En même temps tamit xam nga mu nekk nit koo xam man daf may jàngalaat àdduna. Tey jii su ma yoroon ay milliards, billaahi wallaahi wa taala, te naruma mel ni Papa Zal, Yàlla bu ma Yàlla may ay milliards. Xam nga lan mooy mel ni moom? Tey jii di jox nit te sa loxo nde sa loxo càmmoñ du ko gis. Waaw, di dimbali nit di ko wan, voilà.
Mu nekk nit koo xamante ni tamit, xam nga, nit ku bëri sutura. Yàlla na ko Yàlla sàng mbalaanum sutura. Parce que sutura gi muy doxee moom lay waxee, moom lay jëfee, parce que loolu moo am solo. Man gis nga tey dara yéemu ma, man dara yéemu ma. Waaw, man xam nga kan moo ma yéem? Nit ku baax, nit ku xam àdduna. Man sama àdduna metti lu ma ko parce que sama bëgg-bëgg bëriwul. Parce que man lu ma am xam damay xam ne lii suñ borom moo ma ko jox, lu ma ñàkkit xam ne lii suñ borom moo ma ko xañ. Kon ça veut dire que loolu boo ko dee def rek sa àdduna rek pour nga fi nga jëm di nga fa mën a egg. Voilà, noonu la demee. Di ñaanal suma rakk yi nga xamante ni ñi ngi sama ginnaaw am ay combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Suma rakk yi amul combat, muy macca ak yeneen i mbër, yeneen i mbër, ay caat, ay caat bu Waalo, ay yeneen mbër, Yàlla na leen suñ borom may combat ñu am si ndam. Waaw, man loolu laay ñaan quoi.
Ren nag gars yi nee nañ Guédiawaye dañ doon yooru, mais nag yeb nañ parce que seen combat yi am yëpp ay combat danger la, ay combat risque la. Balla Gaye 2, Tapha Tine, Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye, Youssou Ndour, Talfa, bëri na suñ ko dee lim dinañ fi jógee.
Waaw, bari na, bari na torop torop torop, mais nag Yàlla nañ ci Yàlla def sutura rek, surtout yu sama doom ak Balla Gaye 2 ak Thiat. Yàlla na leen suñ borom may ay ndam yu kawe seen jot, parce que ñun suñ làmb moo ko laaj fi mu ne nii quoi, ndam rek la laaj. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, Youssou sama doom la, suma xarit la. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni kenn la si man. Waaw, Yàlla na ko suñ borom may ndam lu kawe njortam, parce que Youssou daal man xam nga ndamam sama ndam la. Waaw, Youssou sama doom la, suma xarit la. Maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam ci li mu jëm, may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, mais Youssou kenn la si man. Voilà, noonu la fa demee quoi.
Mais tey ñoom ñëpp tey pour Yàlla defal leen ndam, naka lañ war a mën a booloo, bokk ndey, liggéey ba mën a am ndam?
C'est que làmb ñu bëri dañuy foog ni yow mbër mi boo ko jàppalee entraînement rek yow da nga ko war a jàpp. Non, non, mbër mi soo ko jàppalee sa bopp nga jàppale. Waaw, parce que da ngay jëm ci bis muy jëm ci bis, ku ci nekk war na may moroomam loo xamante ni bu bis baa di nga ci mën a tenir sa moroom quoi. Voilà, dalay may nga may ko. Moo tax ñun ñëpp nañu wàcc sur le terrain rek liggéey, parce que loolu moom moo am solo quoi. Waaw, maa ngi nuyu Fallou, Fallou bu Jéey ak kii Abdou Sène. Waaw, di leen ñaar ñooñ daal xam ay nit ñu baax lañ quoi, parce que tamit xam nga na am na lu fi jaaroon quoi, mais boobu ba léegi lu rafet la ñuy wax, lu rafet la ñuy def, musuma leen gis ñu changé. Maa ngi leen di ñaanal, xam nga, lépp lu ñu ragal Yàlla nañ ko suñu borom dàqal, xam nga. Voilà, noonu la fa demee. Waaw, parce que ay nit yu baax lañ. Waaw, ma tey jii mënoon nañu xam nga ni wala am nuñ doxalee ak man wala ñoo dundee ak man, mais defuñu ko quoi. Waaw, defuñu ko. Waaw, di leen wax ni leen xam nga Abdou Sène, Fallou, waaw, yéen na leen jàmm sonal daal. Waaw, di bëggee seen nijaay jooju jéey. Waaw, di ko wax ni ko xam nga àdduna amul solo daal, man moom xam nga waaw. Di nuyu Liiru Jaan, suma grand frère. Waaw, di ko xamal ni ko xam nga àdduna moom xam nga noonu la quoi, parce que tamit xam nga man moom sama àdduna boog pour te dire Yàlla na Yàlla li nekk li sama xol Yàlla na ma ko Yàlla di fay quoi. Man sama xol moo ko Yàlla dee fay rek, man ragaluma fi ma jëm. Voilà, noonu la fa demee. Waaw, di bëggee ñëpp xam nga.
Mais nag gars yi dinañ nag Maguette dafa gëj a ñëw école de lutte Balla Gaye, dafa gëj a ñëw entraînement.
Non, école de lutte Balla Gaye dinaa fa gëj parce que waaw, non, dama ni dinaa fay gëj quoi, parce que tamit isam lu ma la wax, man ak boo ya fa nekk nekkuñu benn. Man ba ñëw di jot dama doon ñëw chaque jour, mais tey jii ñun ay kilifa lañ si làmb, ñun ay mag lañ si làmb. Man tey jii su ma génnee gis école de lutte Mor Fadam ma mën fa dugg, dama fay dugg. Su ma génnee gis écurie Waalo ma dugg fa, dama fa mën. Man xam lan moo ma të, lan moo ma lan laa dul def, xëy bañ a entraîner. Mais fu ma dugg mën a entraîner, tàngal suma yaram ba xam ne carrément suma combat ñëwee du ma bett kat, dinaa ko def. Noonu la demee.
Am nga combat nag, jóge nga ci xale jëmaat nga ci xale, muy sa diggante ak Mbagnick. Lan moo la ko jolloo ak naka nga koy préparé?
Non, Mbagnick dafa nekk mbër boo xamante ni man mbër bu ma xaw a neex la, parce que am na jom, am na fit. Parce que tey jii man mbër yi tàppet ma moo taxoon boobu ba léegi bëréew ma. Waaw, mënu ma woon bëre. Comme Mbagnick nangu na bëre ak man te nekk xale, dama ko pourquoi du ma bëre ak moom? Pourquoi du ma bëre ak moom? Te def na si làmb dara, def na si làmb Sénégal dara, parce que reyante na bañ xam ko. Mbër la boo xam man mbër bu ma naw la.
Te ndax bëre moom nekkul risque si yow?
Non, nekkul risque. Non, nekkul risque si man, parce que làmb ji isam toll léegi, làmb du ak maas ak dabante la. Voilà, léegi comme que par exemple Yàlla def na moom ñeme na ma, ñeme naa ko, fay nañ ma lu ma jaral, damay sëgg rek ma bëre ak moom, xaar leneen. Waaw, ni ma koy préparé, mais liggéey comme xale. Xale boo ko bëggee daan da ngay liggéey comme xale.
Soo liggéeyee comme xale, waa def jom comme xale comme moom, waaw, incha Allahu rabbi suñ borom may la ndam rek nga mooy loolu.
Xam nu mu la daanee avant tout.
Non, moom loolu su koy wax, man làmb xamuñu ma. Waaw, làmb dëgg dëgg dëgg, man xamuñu ma. Non, xamuñu ma parce que man suñ ma xamoon si làmb isam lu ma la wax, su ma mbëri suñ bëre woon ak man la ñuy xam kan mooy man. Man li ma def mbapat def ma ko arène. Waaw, man mbapat toog naa 15 at Géejawaay, ku ñu fi indi daan naa la. Ama Baldé rek moo ma njëkk a daan mbapat Géejawaay. Kon làmb nag isam na moo nekk sport boo xamante ni tamit xam nga Yàlla moo koy nattoo nit. Man ñi ma doon àndal ñi ñenn ñi ñii ay millionnaire lañ, ñii am nañ xaalis, ñii am na, mais Yàlla moom moo ma nattoo làmb. Ma siisu nag du ma ko bàyyi. Il faut que ma def ci résultat. Te incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla sama combat man ak Mbagnick Kaïré bi si la àdduna yëpp di xam ne carrément xam lu ma la wax, Maguette Seck mi am na lu mu bëgg si làmb.
Dafa mel ne yow su ma déggee di ngay waxee combat bi da nga cee kontaan de.
Non, combat bi dama si teg suma bakkan.
Kontaan maanaam da nga xam ni da ngay bëre yaa moom.
Non, booy bi jàmbaar la, du arrière du daw. Te man ñi may bëre yëpp dañ may daw, ñi may daan ñëpp, ñi nga xam ñoo ma daan dañ may daw ba daanu ba daan ma, waaw. Mais te booy bi moom du moytu, day ñëw teg alxatir, ma xam ne làmb ji dina war a mën a neex. Waaw, comme xale ak paa bu ñuy bëre. Waaw, làmb jooju war na mën a am rythme tuuti.
Mais dafa mel ne nag duggoon na Géejawaay am yu ko fi metti woon.
Non, li ko metti woon yëpp da koy gën a mettiwaat. Dama ni yi ko metti woon yëpp ci kàttanu Yàlla da koy gën a mettiwaat. Waaw, da ci delluwaat parce que man moom, non, man moom wax dëgg Yàlla boo bëreeg man ba pare di ngay xam ni ñi nga doon di nga xam ni man sax ak Yàlla baax na daal, bokkul quoi. Man ndax moom li mu bëgg naa ko ci fekk si bar bi ne prime nee na kuy ñëw ci kawam la bëgg. Waaw, man bar bi ne prime ma dox ci kawam, loolu du problème.
Nga dox ci kaw xale bi ndax du xaw a.
La ilaha illallah, booy bi Yàlla baax na.
Ginnaaw bi daa yaatu de, macha Allah.
Non, Yàlla baax na. Waaw, man moom isam lu ma la wax dëju woon ak laa gis naa bu ne. Waaw, ku dox ci kaw Yanda, dox ci kaw Kéwël, ah, dox ci kaw Boga, dox ci kaw Jëf Jël, dox ci kaw Ahmed Bombardier, dox ci kaw Nokia, dox ci kaw, ah waaw. Yow Baye Fall.
Est-ce que màgget boobu ak màgget bi amul changement?
Màgget boobu moo nekk nii ba léegi.
Ah, xale yi màgg nañ de màgget.
Billaahi wallaahi wa taala, xale yi màgg nan la ñuy màggee? Xale yi bu ñu àndee dem diine lu ñu liggéey damay liggéey double bi di. Man non, man du ma bàyyi kenn ginnaaw. Laa ilaha illallah. Lu doole di maye du ma ko ñaan kenn. Billaahi wallaahi wa taala, lu entraînement di maye, combat bi naa ko liggéey parce que combat bi da man dafa am yu bëri yu ma si bëgg a wane. Waaw, parce que combat bi dama war a wane ni waa làmb man maa ngi si làmb ba léegi. Te incha Allahu rabbi Cër boobu day gën a yokk, waaw.
Loo amee say supporter.
Cër boobu te làmb ji ci kàttanu Yàlla dinaa mobiliser ba nit ñi, dinaa jënd six bloc. Incha Allahu rabbi bi soobee Yàlla dinaa jënd si. Man musuma maye billet làmb ba ma dalee bëre ba léegi. Làmb ju ma am damay jaay billet, mais làmb ji si kàttanu Yàlla dinaa jënd six bolok wala sept bolok, dinaa ko maye lépp incha Allahu rabbi.
Yaa ngi ma ñu ko dàq bëre.
Non, Mbagnick maa ko dàq bëre, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Waaw, Mbagnick moom maa ko dàq, man ak moom ku dàq bëre, ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku ëpp doole?
Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko dàq xeex. Ñett yooyu yëpp maa ko ëpp. Non, Mbagnick maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal nag ba bis ba mu xam ni moom su demee ba këram tëdd sax day xam ni bokkul.
Léegi kon la kon combat bi amu ci sens moom.
Non, combat bëriwul sens. Bëriwul sens de.
Yaakaar ne ki la jël laa bëgg a.
Bëriwul sens de. Man de combat bi wax dëgg Yàlla sëriñ. Sëriñ moom wax dëgg Yàlla du ma ci def lu bari. Mais déedéet. Dinaa ci liggéey nag liggéey boo xamante ni ci kàttanu Yàlla su ma sumee koo stade ñëpp dinañ xam ne carrément kii ndam rek moo ko fi indi. Waaw.
Maa dina gis lu mel ni sa diggante doomu Jalaw.
Non, man lu ko raw. C'est que axlu làmb, làmb day suul ndaanaan. Waaw, làmb day suul ndaanaan. Waaw, mais suñ borom moom mooy suul nit. Kenn mënu suul nit. Suñ borom moom mooy xool nu ko neex ci nit mu ko kii fii ngay placé wu. Mais su la fa placé yow na nga gëm ni yow sa placement fii la. Loolu mooy àdduna.
Sànq dama seet Lamine Golo am na kàddu yu mu yëkkati wax ba di la ñaanal ndam si sa combat bi nga xam te ne bi moom nga dëgmal. Bu dul jàmm nag jàmm ko gën.
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom sama àdduna moom isam lu ma la amul lenn lu may jàppal kenn. Képp koo xamante ni dund na ak yow loo xamante ni safaan la, Yàlla ñu suñ borom àtte. Képp koo xamante ni dund nga ak man loo xam ne safaan la, Yàlla na suñ man jàppaluma kenn lenn. Mais man koo tëdd ba guddi Soo tëddee sa néeg, di nga xam ne Maguette Seck mii nit ku baax la. Di nga xam ne Maguette Seck mii dundut ak man lu bon. École de lutte Balla Gaye 2000, 2000 kii nu mu tudd, 2010, 2000, 2004 ba 2010, boo yu bëre maa toog ci banc bi. Man coach la ma booy doon mbalak sax di ma coach. Waaw. Yàlla def ma bëre 2009 ba 2019, góor waru sama dënn. 2019 la ma double moteur daan ak qualifié 2. Gis nga làmb, loo defal nit ki, defal te Yàlla rek tax, suñ borom moo lay fay. Mais nekkul ni da ngay def rek sax lu ma lax di séntu su nit ki fay la. Waaw, parce que jamono jii nii nit da nga koy defal lu baax, moom mu toog ferenku laay nu moom moo ko yeyoo. Waaw, fekk demewul noonu. Lu baax moom da nga koy da bu la ko nit lebalee, da nga koy delloo mbala nga waxal ko ko. Waaw, mbala ngay toog sax léeg-léeg sax di wax ci nit lu baax. Loolu dafay baax quoi. Waaw, day am solo si nit. Mu nekk loo xamante ni nit ki bu ko déggee sax dina amaat beneen rêve ci yow. Voilà, mais àdduna amul solo daal. Làmb daal, xam lu ci nekk. Làmb jaa ngi noonu, ñun ñu ngi noonu. Ñun nañ bëre, ku nekk bëre, ñu xool ndaanaa ni fan la. Waaw, loolu moom moo am solo ci làmb. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Suma rakk Papa Boy Djiné, suma doom sax laay wax, yàlla na ko Yàlla may ndam ci bis bu mu jëm. Di ñaanal kii Youssou Ndour, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, mais di ñaanal képp koo xamante ni yow yaa ngi ci làmb ji nag, nekk géejawaay rek, yàlla na suñ borom may ndam. Ñaanal Safara. Safara mbër la moo xamante ni moom it dafa war a génn parce que champion la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, di ñaanal mbëri si des ñëpp am combat, am ndam. Waaw, même booy bi daal, man gis naa ne chance am bëriwul ci combat bi quoi. Booy bi, waaw, parce que man dafa am leneen lu ma war a gën a wane. Moo tax ma wàcc ba ci moom sax. Waaw, moo tax ma wàcc ba foofu. Waaw.
Am na solo, kon nañ yónni yàgg rek.
Waaw, non, yàgg bawul dara. Waaw, parce que dafa am nit ñoo xamante ni dañuy sonn ci man. Waaw, di ma jàppale. Ku ci mel ne Papa Zal. Papa Zal suma xarit la. Papa Zal nit koo xamante ni man daf may yaraat. Ko am alal bu nit di yar ñu pauvre mooy Papa Zal. Waaw, yàlla na ko Yàlla lafal cat rek. Waaw, di ñaanal Moussa Fall, Moussa Fall bu Sa Thiès. Waaw, di ko wax ni ko xam nga moom sag weer mënuma ceeb a ngi noonu, diwlin a ngi noonu, yóbbul sa kër. Nit koo xamante ni man defaluma ko dara tam, mi ngi jéem ay lu baax ci man, mi ngi def ay effort ci man. Waa, ak koo xam Modou Fall, Modou Fall bi nekk Dakar di jaay blouson. Modou Fall amateur tamit, maa ngi koy bëggee, suma gaañ la, suma xarit la. Di yëkkate xaalis di ma jox, di yëkkate ay yére di ma jox, kooku mënoo ko fay. Man daal, xam nga, man damay wax ni àdduna kenn bañu ma quoi, parce que man am na nit ñoo xam dañuy sonn ci man, di def ay effort yoo xamante ni daf may leer na ñii nii kuñ bëggul duñ ko def ci moom. Waaw, di leen di wax ni góorgóorlu moo ma war, te incha Allahu rabbi combat bi naa góorgóorlu. Combat bii nii, bu dul woon ak yow, man soo ma woowee di ma wax émission dama koy danku, parce que yow waxuma da nga far géej, waxuma da nga far géejawaay, waxuma pour beneen mbër, waxuma pour dara, mais yow da nga mën sa nit, te loolu moo am solo quoi. Waaw, da nga mën sa nit, loolu moo am solo. Gis nga àdduna lu mu mën di doon mel, mën a sa nit quoi. Soo mënee sa nit rek, suñ borom mën na la dimbali quoi. Voilà, mais ànd di ànd ak nit, ànd jaayante, tàggoo jëwante, loolu du ànd. Waaw, sooy ànd ak nit, da ngay ànd ak nit nga jox ko un fond quoi, mu jox la un fond, mooy àdduna. Mais fii kenn mënul nax kenn. Da ngay ànd ak nit sax, defal ko limite sax, moom day xam lépp, def cell miig. Man damay xam ni, man damay xam fi nga bëgg ma positionné fa, ma positionné fa, toog di la xool, parce que loolu moom mooy àdduna. Waaw, parce que da nga war a xam yow, xam da nga war a di dundee mindset. Mindset mooy xam ba ca. Waaw, xam ne lii mën nga ko lijjanti, nga bàyyi noonu mu sedd. Waaw, fi mu toll nii moom isam lu ma la wax waratuma, mais yow mënu ma bañ a wax ak yow. Fi mu toll nii liggéey moo ma war, parce que dama war a ñëw am leneen lu ma indi. Waaw, am leneen loo xam dama ko war a wanewaat si làmb. Te loolu noonu di nuyu tamit président écurie Mor Fadam, Paate. Paate nit la koo xamante ni tamit moom def na ay effort ba tàyyi pour ma bëre, mais suñ borom ni la ko dogalee. Di wax ni Mansour, yow suma rakk nga, jéem nga ba sonn pour ma bëre, mais làmb moom moo bindoo noonu. Waaw, Mansour ba maa ngi koy nuyu, di nuyu Papa Sow. Waaw, di wax ni man làmb benn papa laa si am koo xamante ni xam nga bi muy metti moom laa gis, bi muy neex moom laa gis, muy père ba. Jàppale na ma nu ne, jàppale na ma fu ne. Man Ma daan bëre sax di dem di laaj nit sax, maa ngi koy doog a ma samay carrière mi ngi ciy doog a am, parce que père daf may jàppale tout le moment. Koo xamante ni tabaski day jot, mu dem mu jox la sa xar. Koo xamante ni xam nga daf lay jàppale di la taxawu, kooku noonu kenn mënu ko fay. Père ba daal, li ma koy ñaanal mooy Yàlla may ko gudd fan, mu gudd fan, gudd fan ak wér. Waaw, ba fekkee lépp daal, di ko xamal ni ko père, man sa doom ki ngay defal lu baax moom am dafa am jom. Waaw, man Yàlla suturaal na ma, man am naa jom, parce que man sama àdduna lépp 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 ci jom ak fulla. Man maay mbër boo xam dama naan jóge entraînement, yenu samay bagage di ko jaay, parce que tamit loolu moom moo fi am. Voilà, di wax père ba yow loo dund doyul, yàlla na Yàlla teg loxo njaboot gi. Papa Sow di ko bégee, di bégee ñëpp, di ñaanal Balla Gaye 2, yàlla na ko Yàlla may ndam. Sa Thiès tamit Yàlla may ko ndam. Waa di wax ni Géejawaay daal, yàlla na combat yi ñu jël yëpp, yàlla na neex a neex a neex ba dàq lem, ku ci nekk gis sa bopp ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu rek moo am solo. Di wax ni fii nag, ku bëgg moto bu mucc ayib, ñëwal fii, Ngalla Sarr moo koy jaay. Ku bëgg moteur bu mucc ayib, ñëwal fii, Ngalla Sarr moo koy jaay. Ku bëgg huile bu mucc ayib, ñëwal fii, Ngalla Sarr moo koy jaay. Ah, Ngalla Sarr moo koy ah, doomu ndeyam Xalifa moom moo fi nekk. Waa di wax ni Xalifa nit la koo xam nit ku baax la, nit la koo xamante ni nit ku yaatal la, parce que tamit xam nga Ngalla moom ndawalu guddi la. Waaw, boo ci dalee da nga naan man rek man maa si daj. Waaw, parce que nit ku baax la, nit la koo xamante ni xam nga man Ngalla man dama koy naan li xam nga lu tax ma bëgg la, da ngaa ñeme njaboot, moo tax ma bëgg la. Waaw, Ngalla mënoon na def tey sax mënu ma la wax baax affaire am xaw a tane rek mu wuti feneen fu mu dëkk wala mu def leneen, mais defu ko. Waaw, mi ngi si këram toog ak ay yaayam yu ndaw, ay bàjjanam ndaw, du góorgóorlu. Di ko ñaan nag yàlla na ko cat seexlu, lu mu bëgg si addunaam yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, combat bii nag moom damaa bëgg mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ma ni place bi boo ku bëgg scooter wala nga bëgg moteur wala nga bëgg pneu wala loo fi bëgg rek am na fi. Waaw, Babacar moo koy jaay. Numéro téléphone bi moo nekk nii: 77 517 48 75, 517 48 75, 517 48 75. Képp koo xamante ni yaa ngi bëgg lu jëm ci moto rek, boo ñëwee fii di nga ko am njëggu yomb ci kàttanu Yàlla. Ok, merci, jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.